Adamo, oh, Adamo, wo wo Adamo. Non, siisu maan ngi siisu naan Wally warut a way Adamo. Adamo day saaga, waru koo way. Lu tax mu koy wokk pouvoir? Kii dafa bon, daa bon, day saaga. Wally taxaw daan di ragaluma loolu, ragaluma loolu. Adamo, wo Adamo, wo wo Adamo. Ma est-ce que duma crise? Est-ce que duma crise? Non, wuyu ma. Siisu maan yi, xam nga gars yi dañuy commentaire lu ne. Lan moo tax Wally Seck di way Adamo? Lu tax Wally Seck di ko way? Adamo day saaga, dafa bon, lu bon lay def. Wally Seck di ko way. Lu tax Wally waru koo way? Man moom je suis désolé, am ñu naan désolé. Siisu maan yi, Wally Seck ci xolam la ma def, def fa Pawlish Mbaye. Maa ngi ñëw ci cadre Pawlish, maa ngi ñëw ci moom tey, dinaa wax ci moom tuuti, maa ngi ñëw. Wally Seck fii la ma def, def Pawlish Mbaye fii, comprendre ngeen? Maa ngi ñëw ci loolu léegi. Siisu maan yi mënu leen ci dara. Wally Seck daf ma bëgg, def ma sama xol, man ma bëgg ko, def ko ci sama xol, mu def ma ci xolam, mu bëgg ma lool, ma bëgg ko lool, sincère ak moom. Moo tax naa féq mënu koo yàq, commentaire mënu ci dara. Wally taxaw na ne leen ragaluma loolu, ragaluma loolu. Adamo wo Adamo wo wo Adamo. Non, barki Serigne Babacar Sy, Wally rey na ma. Non, mais Wally rey na ma, Wally rey na ma. Non, te nag xoolal, Wally wayul dara de. Maanaam lii wa lii lancement la rek. Maanaam lii Wally da doon échauffé wu. Concert yu mag yaa ngi ñëw, concert yu nganda yaa ngi ñëw, CICES mi ngi ñëw, Gambie mi ngi ñëw. Wally ba dafa pare, artiste la parfait. Wally du moroomu kenn. Bu ma paree ci lii nag, dinaa def benn vidéo bu am solo TikTok, na ngeen ko partagé. Yaa ngi dégg, ak Instagram. Bu kaa bi paree dinaa ko def, man dugal ko lu mu guddi guddi, parce que loolu daf maa ñor torop. Ngeen déglu li ma ciy wax bu baax. Wally Seck du nit. Gars yi dañuy siisu du commentaire naan lan moo tax muy way Adamo, Adamo day saaga. Wally lépp lay gis. Da ngeen a foog ne Wally du gis, lépp lay gis. Commentaire yi li ngeen di wax ci man, commentaire yi ngeen di lépp lay Wally Seck di gis, da koy seetaan di ko xool. Moo tax Wally ba mu taxawee Thiès, xam nga lu mu njëkk a wax ba mu wayee Adamo ba pare? Cofu ma de, daf ma way ba pare taxaw fa mu ne ragaluma loolu, ragaluma loolu. Adamo wo Adamo wo wo Adamo. Non ba non, wuy ma, non, faaw ma mayaat leen son bi quoi. Dama bëgg ngeen dégg Wally Seck ni muy waxee ragaluma loolu. Déglu leen. Yow non, waay, dégg ngeen de, ragaluma loolu, ragaluma loolu. Adamo, Adamo, wo Adamo. Ay waay, Wally mën a woy kii ni ma ko bëggee. Barki Serigne Babacar Sy, bu ngeen xamoon ni ma mel ci Wally Seck, billahi wallahi wa taala, ni ma bëggee kii, kii ni ma mel ci moom dafa garaw. Barki Serigne Babacar Sy, ni ma bëggee kii. Man est-ce que bu may wax ci Wally mënuma am photom sax? Kii ni ma ko bëggee, barki Serigne Babacar Sy, ni ma bëggee Wally Seck xamu leen ko sax. Kii ni ma mel ci moom, man xoolal, man barki dama leen wax benn affaire. Man boo ma saagaa wala nga wax ci man, du ma la tontu. Wala yéen xamu leen loolu? Ndax parce que man xam naa ne paren saa yi damay tooñ, damay def ay erreur. Nit bu ma saagaa day wut bës wala leneen, mën naa ko comprendre bañ koo tontu. Mais Wally Seck deful waxul. Yow di gérer ay nit, yor Ramdaan, yor ay employé la yor, di fay ay nit, di liggéey, di fay.